Fall
Yaakaar nañ ko fas moom fas.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn lu leen di jëme ci lii.
مدادي وأقلامي لما كما زاد زيدان مدادي وأقلامي كما زاد زيدان مدادي وأقلامي كما زاد زيدان.
Xam ne yéenay topp seen site internet Xidma TV, ñi ngi leen di nuyu comme niñ leen ko waxee woon, spécial Xidmatul Xadim di kuréel gi nga xam ne si nii moom moo sasoo baleb jumaay Touba guddik àjjuma gu nekk 22h jàpp minuit ba 1h. Tey nag comme niñ leen ko waxee woon, dañoo soppi xar kanam. Tey daayira bu mag bi nga xam ne si nii moom mooy Xidmatul Xadim dafa ñëw fi nga xam ne moom mooy pencum Daaru Minam. Niñ leen ko waxee woon, léegi Xidmatul Xadim dañ ko bëgg a décentraliser. Décentralisation bi nag dañ ci xalaat fi nga xam ne moom mooy Daaru Minam, ndax ku wax Daaru Minam wax xalifatul am bi tarixatil muridiya Serigne Mountakha Mbacké. Daayira bi ne leen rek moom moo nekk seen xemmemteef, mooy nañ ko njëkkee fi nga xam ne si nii moom mooy Daaru Minam, ndaxte yoonu murid moom noonu rek la musa di doxee. Comme ñoo ko gisandoo, ñi ngi nii ci liggéey bi. Gis ngeen ñi nga xam ne si nii ñoom ñooy waa daayira bi, Pastef gu mat sëkk gi nga xam ne si nii àndal nañ ko. Ñu fàttali leen tey la dimanche, mais ñoom ñëpp war nañoo liggéey suba. Mais boo gisee engagement bi ñu am, nga xam ne ñii ñu jox liggéey bi gëdd lañ. Waaw, ñoo ko gisandoo, ñi ngi nii ci fi nga xam ne si nii mën nañoo wax ne moom mooy fegg jumaa ji, di dugg di jëm fi nga xam ne moom mooy kër mooy ci penc bi, mooy kër Sëriñ Basiiru. Ñoo ko gisandoo, jàmbaari Serigne Touba yi ñoo nekk nii di daayira Xidmatul Xadim. Daayira bi nag wax dëgg yàlla ñëpp war nañ cee mën a jàpp, ndax moyen yi ngeen gis nii yëpp seen poste lañ koy defee, amul lenn loo xam ne si nii day génn feneen. Ñoom ñoo nekk daayira Xidmatul Xadim. Siège bi mi ngi nekkee fi nga xam ne moom mooy am marché Ocass. Gis ngeen taalibe Serigne Touba yi doxuñ ci daray ngistal, moo tax ñuy jël heure bi nga xam ne si nii jàpp nañ ne ñëpp dañuy nelaw, ñoom ñu jóg ànd ak seen Pastef ngir liggéey liggéey bu sell bii nii. Gis ngeen taalibe Serigne Touba yi ñoom ñëpp volontaire génn di bale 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 bu am solo, bale bi nga xam ne si nii 22h lay commencé ba minuit. Ñu fàttali leen dañ ko doon faral di def, mais nag wax dëgg yàlla jumaay Touba lañ nga daan def, mais comme niñ leen ko waxee dañ koo décentraliser ba ko yóbbu ci penc yi, ndaxte weer bu ne léegi dañuy génn yóbbu ko ci penc yi. Ñoom nag li nekk seen xemmemteef mooy bëgg fépp foo xam ne si nii rek néegu yàlla la di set wecc. Waaw, ñoom ñoo nekk taalibe Serigne Touba. Gis ngeen jàmbaar jooju noonu ni muy bale bale bi rek dafa am yoon.
Kon ñoo ko gisandoo, ñu ngi nii di jàdd fi nga xam ne moom moo jëm buntu kër Serigne Bassirou, jàkkaarloo ak fi nga xam ne moom mooy jumaay Daaru Minam ji. Taalibe Serigne Touba yi, gis ngeen ni nga xam ne si nii moom la ñuy liggéey ci penc yi, mu doon lu am solo, mu doon loo xam ne si nii wax dëgg Yàlla ñu bari war nañ koo rafetlu, ndaxte diiran bi nga xam ne si nii ñoo ngi génn bàyyi seeni nelaw di bale, ñu bari ña ngay tëdd di nelaw, te it wax dëgg Yàlla koñ beeg ñëpp dañuy yeewu rek gis mu set, alors que ay li jaamu Serigne Touba, ay taalibe Serigne Touba ñoom ñoo volontaire bàyyi seen nelaw ñëw di la ko baleel. Gis ngeen, yéen a ngi gis seen Xaadim, jëlal ma kii bi seen Xaadim. Waaw, gis ngeen parking bi, ñii ñëpp ci daayira bi lañ bokk. Xam nga ne ñii wax dëgg Yàlla boo leen gisee ngeen xam ne am na lu leen doy sëkk. Ay oto yi 3 millions, xoolal ma Ford bi, waaw gis nga, te ñoom ñëpp bàyyi nañ fi oto yi ñëw ci bale yi, doo leen xàmmee sax. Waaw, ñoo ngi nii fi nga xam ne si nii fii la Serigne Mbaye nekk, moom moo yor wàllum yére yeeg yooyu noonu. Ñoo ngi nii di romb waa Ahlu Café. Waaw, ñu fàttali leen ñoom ñooy waa daara Xidmatul Xadim, kuréel gi nga xam ne ñoo sasoo bale guddi àjjuma gu nekk alxames 22h ba minuit. Gis ngeen fi ñu leen di wan nii, gis ngeen fii ni ko taalibe Serigne Touba yi def. Ah, jàmbaare Serigne Touba yi, gis ngeen niñ def fii bale nañ ko ba pare. Yéen a ngi gis ni mu setee, taalibe Serigne Touba yee fi jaar de. Ah, gis ngeen ndeysaan, macha Allah, macha Allah, fii la daayira Xidmatul Xadim bi jóge sànq. Gis ngeen niñ ko def, seen yéene lépp dañoo bëgg penc boo xam ne si nii rek nit ku baax tëdd na fa mel nii. Daayira Xidmatul Xadim, waaw, ku bëgg a jokkoo ak ñoom mën nga woote ci 78 136 43 43, wala nga ñëw ba marché Ocass, moom mooy siège bi. Taalibe Serigne Touba yi ñoo jaar fii nii, gis ngeen ni nga xam ne si nii def nañ ko set wecc, macha Allah, boole ceeg Pastef bu mat sëkk, daray ngi sal doxu ci, moo tax ñu jël heure bi nga xam ne si nii moom mooy 22h ba minuit. Gis ngeen ko xam Daaru Minam xam fii, gis nga ni mu daan mel. Waaw, Serigne Khadim moo nekk ci waxukaay bi, Serigne Khadim Diouf Bost moo nekk ci wàllum xarala yi, Serigne Mamor mooy suñu kii di ñu defal lu neex, wax dëgg Yàlla di borom Pastef lool. Ñoo ngi nii, gis ngeen fi nga xam ne si nii moom la ñuy tourné jëmaat fi nga xam ne fi lañ jóge woon. Taalibe Serigne Touba yi daanaka ñoo ngi phase terminale. Waa Daaru Minam, xam naa yéen a ngi ci jàppanteeg nelaw yu neex, waaye ñu fàttali leen nag ne diiran bi nga xam ne si nii yéen a ngi nelaw, am na ay volonté, ay taalibe Serigne Touba yoo xam ne si nii ñu ngi jug jaayante ngir balal leen fi nga xam ne si nii moom mooy seen quartier. Gis ngeen jàmbaare Serigne Touba yi boole ko organisation bu mat sëkk, ñi nga xam ne si nii ñoom ñoo sol gilet yi ñooy tonni, yeneen gilet yi ñoom ñoo yor wàllum sécurité bi. Waa Ahlu Buret ñoom ñooy buret rek la ñuy yor, ñi nga xam ne si tamit dañuy tonni. Loolu lépp daal ñoo ngi am ci biir daayira bi. Maanaam li gën a yéeme ci mbir yi mooy organisation bi nga xam ne si nii ñoom ñi ngi koy organiser. Moo daayira Xidmatul Xadim moom gëm naa ne ku ko jox réew mi mu yor ko, ndax ni nga xam ne si nii moom lañ collecté seen daara bi, organisation bi, budget bi niñ koy tegee ak niñ koy renforcer ba fenn fu nekk du am benn lëj-lëj. Bu assemblée générale dikkee doo dikkee fi nga xam ne moom mooy daayira Xidmatul Xadim da ngay waaru. Ñu fàttali ne daayira bi dafa légal, am na GIE boo xam ne si nii ñoom am nañ ko.
بكوني.
Organisation Xidmatul Xadim.
Waaw.
Ñu changé bërëb daal di ñëw fi nga xam ne si mooy Daaru Minam, yëg-yëg.
Waaw, salaamaaleykum suñu Xaadim, ñu ngi lay jaar baax a baax. Xanaa yëg-yëg moom di sant rek, di jég sëriñ bi rek, fas yéene ci liggéey sëriñ bi rek, ndax liggéeyu sëriñ bi moom dafa yaatu, moom saa su ne rek day yokk, te it moom mbir mi moom Noonu lañ ko baaxoo defee ci penc yëpp. Chaque weeru jot fas nañ yéene dem ci mel ni penc mu nekk ci dëkk bi, maanaam fas yéene ko seetlu comme ni ñu def fii ci Daaru Minam. Noonu lañ ko fas yéene def ci penc yëpp. Wax dëgg Yàlla di ciy bëgg, di ci sant baax a baax, ndax day mel ni moom gaa yëpp bëgg nañ, kontaan nañ. Waaw, ndax daan nañ bëgg nañ, waaye tey da cee raw.
Ci biir xayma li ngeen di bale jumaa ji ak fii nii, fan moo ëpp?
Waaw, day mel ni nag jumaa ji moom yëmut ak fenn moom. Waaw, jumaa ji moom yëmut ak fenn moom, moo mel ni moo ëpp fii. Waaye nag moom lépp moom day mel ni sëñ bi lañ ci yëg rek. Waaw, sëñ bi day mel ni ñu nga jumaa ji fi mu toll nii, ndax day mel ni fii ba moo foofu benn la, lépp bari bi sëriñ bi la. Waaw.
Tey dañu gis benn ndaamar boo xam ne nii ñu koy baaxoo di gis ci yeneen bërëb bi, est-ce que mën nañu xam ndaamar bi moom ndaamar?
Waaw, daamar ji day mel ni daamar yi xidma la, waa xidma ñoo ko moom. Day mel ni ñoo ko fàggoon fas yéene ci maam ngir liggéey bi ak jàppandal moo waral lool. Tey jii nag boo gisee xëy na li taxoon ñu wut ko lii ci la bokk, ndax day mel ni tey jii abbi wuñu oto, luye wuñu oto, dañoo jël suñu oto indi ko fii muy oto sëriñ bi, ñu fas yéene liggéey sëriñ bi. Kon day mel ni la taxoon ñu di ko wut lii la woon, ndax day mel ni bagage yëpp dugg na ci. Tey wax dëgg amuñu yenn jafe-jafe transport. Waaw, loolu rek moo taxoon ñu wut ko tey, lii lañ ci bëggoon ngir liggéeyal ci sëriñ bi. Tey day mel ni loola moom day mel ni moom njariñam gis nañ ko tey.
Waaw, comme ki nga xam ne si nii vice président lañ koy wax wala porte parole.
Waaw, sëriñ bi ñu ngi leen di ziare bu baax de, di santaat baax rek ci tawfeexu sëriñ bi rek, ànd ko mbokk Xidmatul Xadim rek, ñëw tey fii ci pencum Daaru Minam. Xidma nag képp koo xam-xam nga ci jumaa Sëriñ Tuubaa ji, waaye nag ginnaaw ba amee ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha, yu ñaan sunu doolu ko fa yàggal te wéral ko, dafa jox ndigal xidma weer wu ne ñu dem benn penc ci jumaa ji, wala boog penc moo xam si mi bi dëkk bi rek, ñu dem fa def fa liggéey mel ni comme bi ñu def ci jumaa ji. Ñu am tawfeex nag commencé ko tey ci pencum Daaru Minam, te fas yéene fee ñëw ngir yeesal mboolem lu wër jumaa yi yëpp. Noonu daal la xidma fas yéene taxawee. Waaw, ndax liggéey bi daa nekk liggéey boo xam si nii daa war, ndax xidma moom bëgg-bëgg sëñ bi lay dàkk fu mën a toll ak dox ci ndigal. Liggéey bii nag dañ ci ñaan bu baax ci barkeb sëriñ bi rek moo taxawoon ci baax ba mbooleem ni ñu ko sëriñ bi diglee rek ñu mën koo matale, ndax weer wu ne incha allah fas nañu dem ci menn penc mi nekk ci dëkk bi, topp ko noonu rek ba penc yëpp mat.
Daal bii di ñëw ban penc lay doon wala après lañ
Bii nag xam naa mu jógee fi ne jëriñ danañ waraat dëkk bi, ndax niñ koy programme mooy dañuy wër dëkk bi xool penc moo xam jàpp nañu moo gën a taq, ñu dem njëkke foofu. Biñ defee wising nag xool na jumaa yi Daaru Minam ji bokk na ci côté bi xam si moo gën a bëri suuf, ñu ñëw fi. Buñ fi jógee
pare nañ pour génn wala dem ci jumaa yi yeneen yi nekk ci dëkk yi.
Waaw, sëriñ mooy ibbil nañu bunt, ibbil nañu bunt, ndax liggéey bi it jàpp nañ ni xañ na fépp, waaye nag boo yeesal da ngay commencé sa kër, bu kër gi matee nga dugg génn ci mbedd mi, bu mbedd mi matee nga génn beneen koñ. Kon nag mel ne Touba lañ nekk, incha allah bu demee ba penc yi ci Touba yëpp mat, bu ñu amee ndigal it fii ba Diourbel ba Dakar ba Porokhane, bërëb bi Sëriñ Touba yëpp incha allah xidma bëgg na faa teg tànkam def fa liggéey bi mel nii bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëfati.
Tey ziar, tey ñu ñëwoon fi nga xam ne si nii moom mooy Daaru Minam. Ku xam Xidmatul Xadim xam ko ci jumaay Touba, tey ñu décentralisé wu ñëw fi nga xam ne si nii moom mooy jumaay Daaru Minam. Lu waral loolu?
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di rafetlu kàddu yi. Ñu ñëwoon fii ci Daaru Minam ci xidma. Li ko waral nag mooy liggéeyal Serigne Touba, ndax lii moom daa nekk lu war, te it lii rek moo fi des ci ab liggéey, di liggéeyal Serigne Touba. Wax dëgg Yàlla, waa xidma moom lii ñu def nii moom dafa neex lool. Wallaahi alazim, bi may jógee sama kër bopp buy metti laa génnee ci kër ga, tàngoor woo xam ne sëñ bi, waaye bi ma ñëwee fii daal dafa mel ni lépp dafa daj. Waaye kon ba tax na daal xidma daal lool lépp fi nekk nii sama yaram dafa tàng sax. Wallaahi lazim, wallaahi lazim. Waaw, ñiy sant waa xidma yëpp, di ñaan Sëñ Tuubaa gën leen a kàttanal, may leen fanu gudd loolu ànd ak wér, barke Sëñ Tuubaa. Lii daal liggéey la boo xam ne daal lu am am solo la, te it xam naa ne képp ku ci bokk du sa njàmbaar, Sëñ Tuubaa moo la ci boole rek. Maam yéeg-yéeg bi ma ci am moom, maam mënuma sax di ko wax, wallaahi lazim. Kon ñu ngi ñaan Yàlla gën a yàggal taxawaay bi, may leen fanu gudd loolu ànd ak wér geneen, barke Sëñ Tuubaa, ndax lii dafa baax, ndax dañ naan nasaafatu minal imaan, te set dafa bokk ci lépp. Lii moom wax dëgg Yàlla ca kaw ci kanam rek, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Dañoo mënul wax daal, waaye suñu xol dafa day sedd lool, day sedd. Maam bu ñu sañoon bu nekkee ci liggéey bi sax duñ bëgg a wàcc. Fi nekk nii gis nga heure bi daanaka des na lu bare bari, te fi ne gars yi door nañ lépp, te li daanaka kay moom koy daanaka gars yi gis nga gars yi niñ dajaloo nii ci ngay xam ne liggéey bi moom cawar rek yi ñu ci àndal moom Sëñ Tuubaa rek moo tax.
Ñi gën koo xam ci borom Fathul Manaan, Di bërëb bu xam-xam boo xam ne si nii moom moo koy def fi nga xam ne si nii moom mooy Xidmatul Xadim, di dalal borom xam-xam yi. Serigne Mboup, est-ce que mën nañ xam wàllum set lan la fa Yàlla wax?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Xam naa ñu ngi am mbégte bu baax ci gis Xidma TV comme ni nga ko waxee rek, di santaat Yàlla bu baax rek ci liggéey bu sell bi. Di wax rek laaj bi comme set moom ñëpp la war, ndax anasaafatu minal imaan bokk na ci gëm Yàlla, rawatina nag setal foo xam ni bërëb la bu mel nii, ndax Tuubaa moom suuf si lépp borom dëkk bi moo ko laabal. Waaw, ndax moo fi ñaan lim fi ñaanoon ba Yàlla dogal tey ji xéewal yi am fi. Kon bu defee am suwaa bu ñëw fii ci pénc mi di ko setal, day duggaat ci lool rek.
Bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn lu leen di jëme ci lii. Fa tabaarakallaahu, noo ngi leen seen sant suñu borom nag mi nu boole sëriñ bi, ndax sëriñ bi mi nu booleel noo ngi koy gën a sant sax ci dàkk sang sant ko, di sant sëriñ bi nag mi nga xam ne mooy suñu lépp tey, moo nu fàggul suñu lépp tey, suñu lu lépp lu muy jariñ biir ak biti, lépp lu muy jariñ tey ak ëllëg, lépp moo nu ko fàggul. Dañ ko sant bu baax a baax a baax a baax ci nekkal ko ci ni mu bëgg. Moom bëggul dara lu nag Yàlla ak yonent bi rek. Waaw, di jaamu Yàlla, di borom, di jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi, lépp te Yàlla tax, ndax joxoñ bi mu ko joxoñ boole ko moom amul seen beneen, jëmul fenn beneen, amul beneen diggante, bëggul leneen. Waaw, loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin, loolu la na fi bàyyil. Waaw, lu mu ci néew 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 doole nañ ko ci nekkal rek suñu kem kàttan. Waaw, nañ ko ci nekkal suñu kem kàttan rek. Gën a neex rek, gën a sell, gën a yiw, gën a baax, gën a rafet, gën a gën bàjj na rek nag.
Yëkkati baatu sunu borom. Sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp, léppam jàddul, lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom. I'laahu kalimatillahi al-ulya. Ba loolu dong moo ko fi indi. Loolu it lañu fi bàyyil, mooy sunu ndono. Ci loolu rek lañ war a nekk, suñu lépp ci loolu lañ ko war a def. Di ñaan nag ñun ñii fi teew ñu ko dolli nu kàttan ban mën koo taawu liggéeyam bii. Bu nu Yàlla wooyee ña ñuy wuutu, Yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati. Bu doon lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.